Lañu fi jot a taatane xabaar yi nag, li ci gën a fees moo di tawat yi nga xam ne nii moo doon Covid 19. Balaa bi nga xam ne gannaaw wàcc na ci suñum réew, am na xayma boo xam ne nii bët bu set kilifa yi dénk lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram dañ koy def. Tey jii nag lu tolloog 59 doomu aadama jàpp nañ ne am nañ ko ci li nga xam ne itam lu tolloog 800 yoo xam ne saytu nañ seen wàllu wér-gu-yaram ba ñu génn ci loolu. Ci wàllu xabaar yi itam xam nañ ne tawat ji am na lu mu sooxeel ci wàllu koom bi, rawatina nag ñi nga xam ne nii ñooy yëngatu ci wàllu hôtel yi ak li itam jëm ci wàllu touriste yi. Loolu nag kilifa gi ñu ko dénk mu nekk itam Alioune Sarr mi ngi wéy di xool ak njabootam ci niñ leen war a taxawoo. Ba tey ci wàllu xabaar yi, li nga xam ne nii moom moo doon weeru koor wi ñu nekk nii, ku nekk xam ne ni itam dinañuy faral di jëfandikoo lu ci mel ni ay lujum ak leen loo xam ne itam xeetu fruit lay doon. Loolee nag dafa mel ni ña koy jaay yëg nañ ne njart lañ ca doon gis ren ji gisewuñ ko noonu, ndax tawat ji nga xam ne itam jaar na foofu. Incha Allah dinañ ci indi ay leeral ci liñ ci saytu. Ni ñu ko wax ci bopp xabaar yi, Covid 19 tey ji lu tollook 59 doomu aadama jàpp nañ ne am nañ ko suñum réew. Loolu nag def nañ ko ci xayma boo xam ne ni 800 doomu aadama yi ñu doon seet ndax am nañ ko, bañ ne ba si cëppaandaw ji 59 ñoom lañ jàpp ne am nañ ko. 51 nag ñoom xam nañu nan lañ leen ko wàlle, ndax ñooñu bàyyi woon nañ leen xel doon ko njort itam. Juróom-ñeent ya nag lañ xamul, buñ xamee fan lañ ko wàlle itam xamuñ kan moo leen ko wàll. Loolu doon na loo xamante ne ni ay leeral yu kilifa yi indi la. Waaye itam xam ne nañ ne lu tollook 19 doomu aadama yoo xam ne tëddoon nañ ci la lopitaan ya am nañu ak tan ba dellu seeni kër. Ñu teewlu ci docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom mi directeur général bu santé.
Ci àllarba tey bi di 29 ci weer avril 2020, jot nañ résultat examen virologique yi. Ci 800 test yi ñu réalisé, 59 dellu si nañu am doomu jàngoro ji. Ci yooyu 51 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xamante ne ñu ngi leen di saytu, di leen di topp ci suñu bërëbu liggéeykaay yi. Juróom-ñett yi ñoom moom la ñuy wax cas yi ñu jëlee ci transmission communautaire, mooy yi nga xamante ne kenn xamul ki leen ko wàll te moom mooy yokk mbas mi ci dëkk bi. Yooyu nag ñu ngi leen gis ci diggante Patte d'Oie, am nañ fa benn, am nañu benn Touba, am nañu juróom benn ca Thiès. Ci ñi nga xamante ne ñoo tëdd hôpital ñu leen di faj, 19 bi ñu leen saytoo gisatuñu doomu jàngoro bi ci ñoom, wër nañu. Ñooñu nag ñu ngi leen di gis ci l'hôpital yi. Dalal Jàmm am na 12 yoo xam ne wër nañu. Diamniadio am na ñeent, Fann am na benn, Kolda am na benn, Saint-Louis am na benn. Ñi nga xam ne ñoo tëdd tey hôpital, seen wér-gu-yaram mi ngi am tan. Ba dalee ba mbas mi Covid 19 duggee ci Sénégal ba léegi, ñu ngi tollu ci 882 ci ñi nga xamante ne ñu ngi yore doomu jàngoro ji. Ci ñooñu 315 wër nañu, juróom-ñeent génn nañ ci àdduna, benn delloo nañ ko ci dëkk ba mu jóge woon. Ñu dese fii ci ñi ñuy faj ci 557. Ministère de la Santé et Action sociale mi ngi dooleeti di ñaan askan wi ñu topp digle yi nga xamante ne mooy tax du ñu am feebar bii ñuy wax Covid 19 te tamit du wasaarewoo ci biir Sénégal.
Kooku doon docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye, moom i directeur général bu santé. Ci wàllu Covid 19 la ñuy des, ndax gannaaw diwaan bi nga xam ne moo doon diwaanu Kaolack itam ñoom mel na ni am nañu ci tawat ji, ndax te dëkk bi di Nioro foofee am na lu ñu ko fa nimmikoo. Gannaaw ba mu ko fa nimmikoo nag moo waral kilifa yi nga xam ne itam ñoo ŋànk liggéey ba gën a itam am joyanti goo xam ne joyanti nañ ko seen liggéey ngir gën a fegu, waaye itam ngir gën a mën a waggar lool ci saafara siñ ci war a mën a bind. Ñu teewlu ci Claire Diop.
Nioro di benn département ci région bu Kaolack, file nag ñu nemmeeku fii cas avéré bu njëkk coronavirus ci région bi. Ki ko am nekk benn ndaw bu am 25 at, dëkk ci commune bi di Daaru Salaam. Moom nag Touba la jógee, yépp ndaamaar def ci légume ba mu fees di ñëw file ci département bu Nioro. Mu jaar ci yoonu suuf bi ba tax takk der yi gisuñu ko. Li ni mel nekk li nga xamante ni préfet bu département bi rafetlu ko.
Mu def loolu le 22 si la sama commencé jaayam, si même bés ba feebar bi am nu mu ko dikkee.
Kenn xamul woon na loolu. Moom si boppam yaayam digal ko pour que mu dem xooli wér-gu-yaram si bërëbu fu ñuy fajee nit ñi, muy poste de santé bi. Bu mu fa demee, ICP bi xool ko, xam ne am na kii am na ay symptômes yoo xam ne mën na nekk feebaru bu ñuy wax maladie à Covid 19.
Bi mu yegsee Nioro nag, jaaykat bi feebar ba tax mu dem ci poste de santé bu Daaru Salaam. Foofee ñu nemmeeku ne feebar bi la am, test yi ñëw positif. Fi mu toll nag, ñëpp ñi nga xamante ni jot nañoo lëkkaloo ak moom, téye nañ leen, ber leen.
Képp nga xam ne jotoon na saafax moom, saafanteex moom, wala mu jëflante jënd ak jaay, wala ngeen bokkoon jataay di naan ataay wala leneen, ñooñu ñëpp dañ leen jël teg ko ci loxo gouverneur bi nga xam ne mooy jiite comité régional de gestion des épidémies depuis barka démb ak démb. Mu nekk lii mu 72, ñu jël leen ku nekk ñu mën leen isolé, ñu bañ di bokk nekk pour que ñu mën a xool si feex 14 fan yi ndax si ñoom dina am koo xam ne dina feeñal feebar bi wala déet.
Waxtu bi jot ñu taxaw tem xeex law feebar bi di coronavirus, ba tax ñu ngay indi ndimbal. Kii di directeur général bu APROSI génne ay koppar yu toll ci 23 million teg ko ci taabal ji, jënd ci ay kit sanitaire waaye itam ay kit alimentaire, lépp rek ngir taxawu askan bi.
Liñ indi nag dafa am diversité, dafa bëri na ay articles yoo xam ne pour protéger famille la. Indi nañ loo xam ne commune Nioro famille yëpp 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 dinañ am fu ñu raxasoo, famille bu nekk ci ak groupe yi, hôpitaux yeeg yooyu yëpp aussi dinañ fa def loo foo xam ne mën nañ fa raxasoo. Indi nañ eau de javel bu doy, indi nañ savon liquide bu doy, indi nañ madaar yëpp loo xam ne lu doy la. Mais indi nañ aussi ñi li nga xam ne mooy thermoflash yi seet nit ñi, indi nañ ko ba nga xam ne indi nañ ci 20.
Keroog ba ñu ne feebar bi taxaw na rek, dañoo defoon élan de solidarité, te Momar lam ca joxe woon moo ci ëppoon lu mu joxe woon. Tey dellusiwaat na wane cofeelam ci population département de Nioro.
Njaboot bu nekk nag di nga am raxasukaay loxo, waaye itam ay lekk yu ci mel ni ceeb, diwlin, suukar, meew, tàndarma ak i saabu. Personnel sanitaire bi itam fàttewuñ leen, am na matériel de protection bi nga xamante ni indi nañ ko, ñu bokk ci ay masque, ay thermoflash, lépp rek ñu mën a taxaw temm xeex feebar bi di coronavirus.
Ngir xeex tawat jooju itam moo waral ndongo yi nga xam ne ñoo nekk ci ESP ci Ndakaaru, mu nekk daara joo xam ne dafa banqaasoo ci daara ju mag yi ñi di professeur Cheikh Anta Diop, te ñoom itam ñu am yenn xam-xam yu xarala, ñu leen di tàggat itam tàggat gu tanawu foofee. Ñoom am na lu ñu sos. La ñu sos mooy lu ci mel ne robot bi, maanaa loo xam ne ni machine la boo xam ne daanaka mooy doxal boppam yenn itte ji. Loolee nag lañ ci jublu moo di gën a mën a xool ñen ñoo war a mën a am tawat ji, ngir itam gën a mën a jàmmaarloo ak tawat jooje, gën a mën a xeex ak moom. Loole ak yombal la mbaa itam bokk gu ñu bokk ci xeex bi ñuy xeex tawat ji. Ñu teewlu ci René Léon Fonseca.
Robot buy yolos yolos yi, ki koy dawal nekk ci beneen wet gi. Robot bi nag nuroowul ak yeneen yi. Li ko waral moo di moom mi lii di dund ak ay garab moom lay dem yóbbul ñi nga xam ne dañ leen a ber. Rax si dolli kàllaama yu bari lay làq, li si mel ni wolof.
Ñaan nga jege si ngir jël sa yóbbante bi ci loolu laal taabal bi.
Docteur Kaar yemul foofu, mën na xamle xibaar yu bari jaarale ko ci ab caméra, muy lu jëm ci température ak ñoomi seen. Robot bi nag kenn mënu ko wàll, soxlawul jumtuwaay yi koy aar, te tamit du tàyyi. Ay njëriñam daal bari na.
Jërëjëf René Léon ak robot boobu nga xam ne itam daanaka wane na taxawaay bi muy am ci wàllu itam saafara tawat ji ak xeex ak tawat ji. Tawat ji itam gannaaw ba mu fi nuyoo ba tey, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu aada ak cosaan mel na ni yëg nañu ko. Looloo waral seen jëwriñ ji sol dàllam itam dem nimmiku ji leen ngir xool itam seen tolluwaay. Ñu teewlu ci Fatou Diouf.
Jëwriñ bi yor wàllum caada Abdoulaye Diop seeti na Youssou Ndour, ay tànkam nemmeeku ko, waaye tamit defal ko ci jamonoy mbas bi nga xamante ne lépp li nga xamante ne mooy liggéeyam dafa tàggatémbe. Li ko waral gën a doon couvre-feu bi ak confinement bi, maanaam nit ñi dañu war a toogandi seen kër ba crise bi jàll. Li ni mel nag jur na ay jafe-jafe yu métti ci wàllum liggéey bi.
Le monde des arts mooy maanaam culture. Bu ñu nee culture nag dafa yaatu. Sonn nañu fi mu ne nii, jaaxle nañu, tiit nañu, ndax Événementiel ak spectacle ak culture dañ koy préparer ay weeri weer. Bu booy préparer weeri weer dem ba mu jékki-jékki rek ñu ne la mënatul am, xam ne loolu diis na. Artistes yi ngeen di gis nii, ku ci nekk am na 50 personnes derrière. Bu nu fàtte musiciens yi, xëy na dinañuy wax turu chanteur bi, waaye musiciens yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw, les techniciens, ñu jar a jàpp lañu.
Gannaaw ba mu jógee ci Youssou Ndour nag, dem na seeti yeneen artistes yu mag yu Sénégal, ku ci mel ni Aïda Samb, Ismaël Lo ak Thione Seck. Woy bi benn la, artistes yi ñu ngi dund lu jafe ci jamonoy coronavirus bi.
Bu amee souci wu gis ne ñun le monde artistique depuis presque belle lurette ñu ngi ne teg, yënguwuñu, liggéeyuñu, te ku liggéeyul, ni ko wolof di waxee, doo fayeeku. Moom bu amee xel nii ba déplacé wu pour ñëw wax nañu fàttewuma leen, ah man day rafetlu naa ko.
Yuuxu rek da nga gëmul Yàlla, ah, parce que mbir mi ñëpp ñëpp la. Metti na si ñun lool lool sax, parce que am na yoo xam ne chaque guddi dañuy jouer. Ah, bu dul loolu sax, sama mbokk restaurant yi ak suñu boîte de nuit yi, chaque guddi dañuy jouer, te dañu am ay yor suñu njaboot. Ah, dañu yor suñu njaboot, war a dundal suñu njaboot. Tey Yàlla xëy si bu ne affaire bi ne këpp, duñ ko teg ci kaw kenn nag. Ah, dañuy ànd ak suñu ngor rek. Waaw, ku nekk, état bu nekk yaa ngi jéem a góorgóorlu en tout cas pour indi seen ndimbal si population bi.
Jafe na ñu xayma ci wàllum koppar li nga xamante ne dinañ ko ñàkk ci weer yi di ñëw, waaye nguurum Sénégal nar na jël ay matuwaay ngir jàppale artistes yi ci jamonoy mbas mi, waaye tamit bu weesoo.
Il était important aussi si ñun acteurs yëpp, malheureusement mënuñu visiter ñëpp, mais ñu def ay échantillonnage boo xam ñu mun leen xool, ñu déglu leen, parce que écoute boobu moo ñu fi indi. Lu ma indi tam mooy ma gërëm leen, ah, au nom du chef de l'État et du gouvernement, ndax ñëpp gis nañu ne artistes yëpp ku nekk si loo nekk jàpp nañu dimbali gouvernement bi si relayer information bi, relayer consignes yi, relayer loo xam ne ñu xam ne loolu la ñu am pour moyen de protection.
Ba fi ñu toll ni amul benn koppar boo xam ne jagleel nañ ko wàllum caada, waaye nag jox nañ leen ay questionnaire yoo xam ne daañ ci wax ñaata la ñu ñàkk, su ko defee nguur gi mën a xam ñaata la leen di jàppale ngir ñu mën a dund dundin gu rafet.
Jërëjëf Fatou Diouf. Ci wàllu cosaan ak aada ba tey, gis nañ ko ni film bi nga xam ne nii moo doon Baamum Nafi, te ki nga xam ne nii moo doon réalisateur bi di Mamadou Dia daal di koy liggéey, am nañu ndam loo xam ne nii jëlee nañ ko ca Canada, mu nekk ca Montréal, mu nekk loo xam ne nii itam jongante bu ñu doon amal la ci wàllu cinéma ak wàllu cosaan ak aada. Kon loolu doon loo xamante ne nii lu ñu jàpp la ci la ay doomu Sénégal ràññeeku ca fa fay nga xam ne nii moo di yenn bërëb yi ñuy yëngatoo ci lu ni mel. Bu ñu dellusee ci li nga xam ne moo di tawat ji di Covid 19, xam nañ ni jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu dem ak dikk ci wàllu jaww ji, te itam mu jaboote hôtel yi ak lu ni mel, ma ngay woy di nimmi ko ay ñoñam ak njabootam ngir xool itam li nga xam ne nii moo doon tolluwaay tawat ji ak li nga xam ne itam noonu la nagamale seeni tànk te ñu war leen cee jàppale. Loolu nag moo waral mu dem ca Tambacounda waxtaan fa itam ak ñi nga xam ne ñoo cay yëngu ci lu ni mel. Ñu teelu Coro Dieng.
Lii di secteur touristique nag yëg bu baax lii nga xamante ni mooy Covid 19 ci diwaanu Tambacounda. Lépp lu nga xam ni hôtel la ak campement dañoo tëj ràpp.
Ñun kat bi feebar bi taxawee rek, avion yi taxaw, oto yi taxaw, yoon amatul, ñun ci lañ gëj a gis gan, ndax ñun suñu liggéey mooy ganale. Donc suñu gisul gan, ñun nan la ñuy def? Kon ñun suñu liggéey dafa jékki-jékki taxaw. Mbir mi metti lool nag, metti si ñun ñi leen ñiy liggéeyloo, mais metti aussi si ñi ñuy liggéeyloo, ndax ñi nga xam ne ñoo fi liggéey, suñu gisul xaalis, lan lañ leen di jox?
Situation bi nag di lu métti ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu secteur touristique. Jàkkaarloo nañu ak ki nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu tourisme ci ab vidéoconférence.
Te ñu gis ne itam vraiment président saa su waxee tudduñu lool rek dal na suñu xel. Kon ñun tamit il faut ñu dugal ci suñu loxo, te foog naa ci loolu la ñu ministre woo ginnaaw bi président waxee. Ñun tamit déggal nañ ko te nangu nañ ko, incha Allah dinañ ko doxalee noonu. Waaye li ñu ministre wax dal na suñu xel, parce que nee na bor yooyu su ngeen ko jëlee di ngeen toog 2 at balaa ngeen di tàmbalee fay. Mu ne waaye itam di ngeen ko fay si 8 at wala si 6 at. Loolu tamit nekk na lu dal xel.
Nekk na loo xam ne nii tamit ñun d'accord nañ si ak moom, waaye parce que lépp loo gis itam, jàppalante bi, soo bokkee ci réew, il faut nga dugal ci sa loxo.
Ngir mën a am ci koppar yi nga xam ne moom la état jàppale ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu tourisme nag, teg nañu ab plateforme d'information et d'inscription bu nga xamante ni rek képp ku ci bëgg bokk, foofu nga war a déposer sa demande.
15 milliards la ñu dégagé. Am na benn fonds 15 milliards, waaye fonds bi am na noo xam buñ ko ni liggéeyee mën nañu dem ba am 46 milliards. Waaw, ndax dafa am loo xam ne dañuy mooy entreprise yu gën a ndaw yi, artisan yeeg yooyu. Déjà am na benn fonds boo xam ne 5 milliards lay nekk. Ministère bi dafay teg 2 milliards, waa DER teg 3 milliards, donc mu am 5 milliards. Bon, am na beneen boo xam ne 6 milliards la, boobu itam pour financer résilience, fonds de résilience yi la ba léegi. Am na beneen partie boo xam ne nag moo 7 milliards yi des. Donc ci li ñuy wax léegi, yooyu dañ koy def genre garantie ba nga xam ne nit ñi dinañ ci mën a bénéficier. Léegi nag bu ñu foofu nit ñi mën nañu dem, seen prêt mën na dem ba au delà de ces 7 milliards là, donc mën na dem ba 35 milliards.
État du Sénégal nag fas yéene na jàppale ñi nga xam ne ñoo yëngu ci wàllu tourisme. Génnee na ci lu toll ci 15 milliards teg ko ci table bi ngir jàppale leen, waaye fas yéene na génnee beneen budget ngir képp ku nga xamante ni rek yaa ngi ci gàllankoor ci wàllu tourisme bi, mu jàppale la.
Jërëjëf Coro. Nawet bi yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Mel na ni waa ONAS doon kër gi nga xam ne ni itam dafa nekk fii ci suñu réew tey fattar ñeek sikkar ñi yenn récolte yi ba ndox mi di bañ a taa fenn. Mel ni ñoom itam ña ngi koy waaj. Nañu koy waaje mooy jël seeni matuwaay ngir li nga xam ne nii moo doon taw boobu ba sebbeeg jàmm, ñu mën a am ay matuwaay ak jumtukaay yoo xam ne dara du leen ci bett. Ñu teewlu ci Hamidou Diop.
Ci mbeddu Caaroy Sam-Sam, agent yi ñi ngi nettoyer égout yi. Laata nag nawet bi jot, lépp loo xam ne salte la dañ ko war a jëlee ci égout yi. Opération curage yi nag ñoo ngi ko tàmbali le 14 avril. Ñi koy amal nag ci réseau pluvial bi nga xam ne ONAS moo koy saytu.
Ñu ngi sant Yàlla, saa yu tawatee ñëpp ay mën a génn taxaw ci kaw mbedd mi, ndax dañ daan taw ñëpp génn ak seen i bagage, mais génnatuñu. Fii nu taxaw jumaa la, gis nga ndox mee ko lekkoon, mais léegi nu ngi koy defaraat ndax amatul ndox. Et li ñu doon ñaan nag mooy nuy pérenniser, ndax gars yi dañ daan defar rek dem, mais ONAS mi ngi pérenniser de.
Parce que nawet bi ñëwagul, mais ñëw nañu taxawuñu te gis nañu li nga xamante ne moo nekk lu ñu génne ci caniveau yi. Di leen gën a sensibiliser sama waa quartier pour nga xamante ne lii dootu amati.
Nu ñu koy defee ca Dakar, noonu lañ ko nar a defee ca gox yi. Ñi nar ko tàmbali nag le 15 mai. Ñi nar a defar, xoolaat ay canaux yu ouvert, ay canaux yu tëj, naka noonu station de pompage. Bu weesoo nag dindi salte gi nekk ci égout yi ak ci canaux yi, ONAS ne nawetu ren gi moom dafa jël ay matukaay yu am solo.
Liggéey bi dañ koy door avant, mais aussi bu taw bi ñëwee am na beneen liggéey bu ñuy defaat, parce que am na bu taw ba pare, xam nga am na suuf seeg saleté gi yëpp, yenn saa yi day pousse, day ànd ak ndox mi ñëw dugg ci réseau bi. Loolu aussi bu tawee ba pare am na aussi yenn équipe yu jaar maintenant pour dindi ko, pour que bu tawaatee encore ndox mi mën a jàll normalement. Am na point yoo xam nag yu ñuy wax ay points noirs, yooyu moom dañ fa am personnel 24 heures sur 24. Mun nañ jël ba nga xam ni rond point RTS ak au niveau BHS, rond point caisse de sécurité sociale, rond point ENA, boo jëlee Bourguiba bi, boo jëlee unité 24 Parcelles, partout daal am nañ fa ay points yoo xam ne ay points noirs. Points yooyu nag moom personnel bi dafay nekk 24 heures sur 24.
Coono gi nag agent yi di daj fii ci curage bi, ONAS moo ngi ñaan askan wi ñi jàppale leen bu baax a baax, fexe itam ba bañ di boucher égout yi ak i mbalit. Naka noonu muy ñaax maire yi gox yi ñi gën a xeex li nga xam ne mooy suuf si nga xam ne dafay fatt égout yi ba tere ndoxu taw bi di dem.
Jërëjëf Hamidou. Weeru tedd wi ñu ngi ci weer wi itam, ku ko tudd tudd li nga xam ne nii léeg-léeg moo doon yenn ñam ñiy faral di xéewloo bu ñu dogee, ku ci li ci mel ni itam yenn lujum yi ak fruits yi nga xam ne nii daanaka lu mënta ñàkk la ndax ferñeent yi ñu ciy séntu. Waaye nag fa ñu koy faral di jaay fi ci Ndakaaru, fu ci mel ni Kermel ak Sandiniéry, Fatoumata Savané dem na fa, waaye lañ ko wax moo di njarta la demewut noonu. Ñu teewlu ko.
Marché Kermel, bala nga fay dugg di nga raxas say loxo. Lii lañu fi tëral lu bees. Marché bi nag ràññee nañu ko ci ay légumes yu am qualité. Ci weeru koor bi nag ñu bari dinañu fi ñëw ngir def seeni ndugg, waaye ci jamono jàngoro coronavirus bi lu bari wàññeeku na fi.
Restez chez vous, ñëpp a ngi toog seeni kër, gisoo kenn, kenn duggul, kenn génnul, parce que dañuy xëy 8 heures, dañuy wàcc 2 heures pour tëj marché yi.
Ñun hôtel yeeg restaurant yi ak yooyu ñoon la ñuy jaay, te ñooy yooyu yëpp tëj nañu. Léegi nag client yi rek ñooy ñëw benn benn dugg si. Fii mu nekk moom ak gisatuñu kenn, par benn benn client yi rek la ñuy gis nii.
Client yi nag duñu leen gis lu bari, te it am na ay ndugg yoo xam ni dafi faral di manqué.
Marché Kermel bu ma taxaw nii di ndugg, na mu doon mel, da nga daan ñëw fekk fi ay kilifa, ay ñëpp, suba teel ñu gaare seen oto, yow doo am sa place pour wax ak client bi, di am ay jën yu rafet, ndugg yu rafet. Tey jii tey table bi xamoo sa yéen jën ngay gis, doo gis ndugg yu rafet. Radi bu may wër gisuma ko, confirmé sa amu fi.
Ba ñu demee fële ca rue Sandiniéry, foofu nag fekk nañu fa ay camion yuy wàccee ay keesi fruits. Ndaw si nag dafa ñëw ngir rek mën a jënd ay fruits ngir mën koo def ay panier ramadan.
Waaw, damay am habitude di ñëw fii jënd fruit, surtout ci mois de ramadan bi, parce que damay comme am ay commande panier ndogu. Tiituma, li tax tiituma mooy Yàlla moom moo yor ñëpp, ak nga jëlaale say précaution, mooy maanaam booy génn nga raxasu wa set, del def sa gel, boo ñëwee nga toog benn place.
Ñu bëri nag amuñu pas-pas boobule, ndax tali bi nag dañ ko ràññee ngir bari fruit, waaye nag jamono coronavirus bi ñu nekk, client yi manqué nañu bu baax. Nga gis ne jaaykat yi sax dañoo jaaxle.
Journée boo doon jaay ñaar kees, léegi bu demee ba ngay jaay xaaju kees, xam comme genre yooyu la quoi.
Ralentissement am na, waaye du ñun kese. Donc sant Yàlla, alhamdulilah, parce que avant lii nii am na affluence bu am doole, waaye lii bu amee aussi mu am ralentissement, dañuy dolli di sant Yàlla rek.
Jàngoro coronavirus bi gàllankoor bu baax ni nga xam ni rek noonu la koor gi di demee, lu metti ci jaaykat yi fruits yi ak it jaaykatu légumes yi. Ñoom nag lu ñu wax rek mooy jël seen yaakaar rek teg ko ci ki nga xam ni mooy buur bi Yàlla.
Balaa bi fi Yàlla indi moom, Yàlla na ko fi Yàlla jëleel.
Konte nag feebar bi, ah, yal nañ koy Yàlla ak yonent ba dàqal.
Ah, ñaan Yàlla rek feebar yi mu dem.
Waaye nag balay loolu, njëgu fruits ak légumes yi dina metti lool ci ñi nga xam ni ñoo koy jënd en gros di ko jaayaat.
Jërëjëf Fatoumata, loolu métti, Yàlla na sedd ak jàmm. Ci wàllu xabaar ba tey, ci li nga xam ne ni moo doon wàllu tàggat yaram, ku nekk xam ne ak coronavirus bi tax na ñi doon football ca bitim réew, ñu nekk itam seeni championnat ñu dakkal ko. Gannaaw waa Pays-Bas nag di waa Hollande, waa France itam ñoom xam ne nañ ne dañuy dakkal seen championnat boobu bi, maanaam duñ ko wëyal. Loolee nag nekkul ne sax kuréel ga ngànk football ba ñoo ko wax di fédération ba, waaye premier ministre Edouard Philippe bi nga xam ne moo doon janoog askan wi itam jaaroo ko ci pencum ndaw réew ma, moom moo ko xamale. Ci xabaaru bitim réew ba tey, ñi nga xam ne ñoo doon waa Union européenne, doon mbootaayu réewu tugal yi, xam ne nañ ne dinañu jàppale yenn réew yi ci Afrique, dugal ci lu tolloog 194 milliards ñiy wax waa G5 Sahel. Loolee nag dem na bokk na ci xabaar bitim réew yi, waaye itam bokk na ci li nga xam ne itam ca Côte d'Ivoire la nekk, ndax ki fa nekkoon premier ministre di Guillaume Soro, yoon da ko ne tey da koy tëj lu tolloog 20 ati kaso. Loolee nag mel na ni buñ ko amalee, wote ba nga xam ne nii moom amoon na xemmemteef bokk ca, du ca mën a bokk. Ñu teewlu ci Papa Bouna Thiaw.
Ci ab vidéo conférence la réew yi bokk ci Union européenne xam lee ne daañu jagleel ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa G5 Sahel ab enveloppe boo xam ne dina toll ci 194 ci ay millions ci ay euros ngir jàppale ñi nga xamante nag ñoom ñoo di force de défense et de sécurité yi, waaye tamit delluwaat ci li nga xamante ni moom moo di zone yi nga xam ne dañ ko tuddee ay zone yu sensible, ngir respecté nag li nga xamante ni moom moo di décision bu sommet bu Pau bi nga xam ne amoon na ci janvier. Li nga xamante ni moom moo di effort yooyu lee daañu ko amal ci zone bi ñuy duppee la zone des trois frontières, diggante Mali, Niger ak Burkina Faso. Ci jamono ji nga xam ne nag Covid 19 mu ngi lëmbee àdduna, ñi nga xam te ne ñoom ñoo jiite G5 Sahel di ñaan ñi nga xam te ne ñoom ñoo di waa Union européenne rek ñu dakkal li nga xam te ni moom moo di boru pays africain yi. Mu di ab proposition boo xam ne Union européenne nee na dina si waxtaan ak état membre yi, waaye tamit ak FMI ci 3 weer yi ñu jëm, laata ñuy amalaat beneen réunion bu bees. Ci jamono yooyu nag, ci continent africain bi, ki fi nekkoon premier ministre bu Côte d'Ivoire di Guillaume Soro, moom nag dañ ko condamné 20 at yoo xam ne kaso lay doon. Liñ ko accusé nag moom moo di recel de détournement de deniers publics, waaye tamit blanchiment de capitaux. Guillaume Soro nag jàpp nañ ñu du mën a bokk ci li nga xam te ne moom moo di présidentielle bi fas yéene am ca Côte d'Ivoire ci weeru octobre bi ñu jëm. Am na ab mandat d'arrêt bu bees boo xam ne daal lancé nañ ko jëm ci moom. Côte d'Ivoire di ab réew boo xam ne Covid 19 ba fi mu ne nii mu nga fa, lu tolloog 1000 ci ay cas jot nañ ko fa nemmeeku. Ci continent Afrique bi yëpp nag, lu tolloog 1300 ci ay nit jot nañoo ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi. 20,007 ci ay cas am nañu ci continent bi. Lu tolloog 8000 ci ay nit ñu amoon feebar bi nag wër nañu.
Jërëjëf Papa Bouna Thiaw. Kon ñu leeral ne ca li nga xam ne moo doon koppar yi waa Union européenne, doon mbootaayu réew tugal yi, war a jagleel waa G5 Sahel, doon na ci 194 million ci ay euro. Kon loolu koppari euro la. Ñu fàttali ne itam G5 Sahel bokk na ci yu ci mel ni Niger, Tchad, Mali ak Burkina Faso. Loolu daal mbokk yi moo doon li fi du soon ci wàllu xabaar dëpp lu ñu ci loon ci wàllu waxtu. Li ñuy def moo di leen ñaanal gàllu mu ci géej bi xew.